حياتي عند بابك يا جليل.
Jërëjëf Hadj Mamour Dem borom Sokone, comme ni ko El Hadj Papa Amadou Diouf di waxee, le grand célibataire de la maison. Ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara. Sud Quotidien lay tàmbaleek tey jii li gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Neen rencontre tripartite gouvernement syndicat patronat en quête d'un pacte social. Jamono ji ak démb maa ngi leen ko doon annoncé, di toogaanu ko waxtaan gi nga xamante ne gouvernement bi mu ngi ko doon amal ak ñi nga xamante ne ñoo di syndicat yeeg patron yi, patron bërëbu liggéeyukaay yi. Sud Quotidien xëy na ko ñun di ñu ko fàttali, ñetti wàll la: ñi nga xamante ne ñoo di état, syndicat yi ak patron yi, maanaam njiital bërëbu liggéeyukaay yi. En quête d'un pacte social, nu ñu mën a def ba mën a amalug déggoo, waaye tamit gis am loo xamante ne dinañ ci mën a tënku ngir yenn perturbation yi ñu min ni si saafara. Enseignement supérieur, éducation, santé, collectivité territoriale, les syndicats listent leurs revendications. Abbas Fall, ministre du Travail, de l'Emploi et des Relations avec les institutions, nee na daal aboutir à un dialogue constructif. La ñu bëgg mooy mu am njeexital ci genn ku waxtaan bu ñëpp mën a jariñoo, bu mucc ayib, waaw, boo xamante ne daal ku ci nekk dina ci gis boppam. Cheikh Diba moom la mu xamle, di jëriñ ji ñu dénk wàllum finance ak budget, nee na nous sommes à 99,67% de taux d'endettement. Fi mu nekk nii ci li ñu am ci ay bor, 100 boo jël 99.67 la ilaha ci ay bor, Sénégal foofu la toll. Moom Sud Quotidien xëye ko ñun ci xëtam bu njëkk. Stabilité du climat social, le PM Ousmane Sonko appelle à un sursaut patriotique. Moom premier ministre la muy woote mooy ku ci nekk na wane boppam ci wàllu sa bokk ci réew mi, waaw, wàllu patriote. Waaw, mbirum patriote daal la bëgg ku ci nekk jëfee ko, maanaam ku nekk def ko sa yëfi bopp. Waaw, ku nekk def ko sa yëfi bopp, bañ koo def voilà, yaakaar ne voilà dañ la war a fay wala dañ la war a nu mu tuddati, waaw, yëfu keneen. Moom Sud Quotidien xëyee kook ñun, ku nekk daal lépp ñëpp lu nekk ku ne nga ca. Moom Sud Quotidien loolu xëyee ak ñun ci xëtam bu njëkk. Ñu daal di dem ci Enquête. Enquête la mu enquête nee na le PM bouscule les codes. Jamono jooju moom premier ministre bi nee na ñu ngay daal di bousculer lii di code bi jëm ci dialogue social. Enquête nee na nag le premier ministre a élargi la concertation bien au-delà des acteurs habituels. Yenn ci ay acteurs yu ñu baaxoo woon di gis, moom premier ministre bi daal dina ko yaatal ba dugal ci ñeneen syndicalistes yeeg ci patron yi. Ba tey ci wàllu ko volonté ngir afficher de transparence et d'ouverture, mais un accueil contrasté, le gouvernement annonce la poursuite des discussions jusqu'au 1er mai. Fi mu nekk nii waxtaan gi dañu koy daal di wéyal ba benn fan ci weeru mai. Enquête xëy ko ñun ci xëtam bu njëkk ak waxtaan wa na mu demee. Vox Populi ak la mu yëgal ci beneen xët, ci beneen xibaar ak ci yeneen i kàddu yu président bi fi nekkoon di Macky Sall yëkkati. Nee na je n'ai peur de rien. En tout cas jamono jooju moom président bi fi nekkoon di Macky Sall nee na ragaluma dara. Ci ginnaaw Farba Ngom moom ba ñu ko daal di joxe mandat de dépôt, journal bi nee na après rejet bi nga xamante ne daal dinañu ko garantiral ci mbirum bàyyi. Bravade wala bravade dénégation de Macky Sall après accusation et menace du pouvoir. Vox Populi noonu la ko tuddee ci xët mu njëkk mi. Sonko demande un moratoire social et prend de grands engagements. Journal xëyee ko tey ci xët mu njëkk mi. Laas la mu xëyee ak ñun tey nee na la commande de Sonko exécutée. En tout cas ndigal gi nga xamante ne Ousmane Sonko joxe woon na ko, daal dinañu ko jëfee jëm ci mbirum Farba Ngom mi ñu daal di yóbbu ca kaso. Laas xëy na ko ñun noonu la ko tuddee ci xëtam bu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, wax ci leneen di L'Observateur ak la mu tijji gëtam xool ko ci mbirum Farba Ngom. Ba tey nee na pôle judiciaire financier nee na pour éviter la prison, ngir mu bañ a dem kaso nag, la ñu koy laaj bokk na ci 442 milliards de francs CFA ci wàllu caution. Journal L'Observateur xëyee ko ñun, maanaam 442 ci ay milliards ci suñuy koppar la war a joxe ci wàllu caution ngir ñu mën koo bàyyi. Moom L'Observateur xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar, Walf Quotidien. Moo Walf la mu yëgal ci wax Walf di tontu kii di président bi fi nekkoon Macky Sall. Macky défie le duo Diomaye Sonko, je n'ai peur de rien. En tout cas man ragaluma dara. C'est la Cour des comptes qui a certifié les rapports. Tout cela Est ridicule. Rapport bi ki ko certifié mooy Cour des comptes. Lii lépp mbirum naxas xandang rek la, di kàdduy président bi fi nekkoon Macky Sall. Rien ne m'empêche d'aller au Sénégal et je n'exclus pas d'y retourner. Bu fekkee ne mbir yi dafa nar a gën a bëri coow, jaral na ma sax man ma jóge fa ma nekk ñëw fii Sénégal, ñëw Sénégal, dellusiwaat ci Sénégal ngir leeral mbir yi, ngir mbir yi leer. Waaw, dawuma dara. Walf Quotidien loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Le Quotidien. Dialogue des sous, en tout cas waxtaanu koppar gi daal nañu ko tàmbali. Waxtaanu koppar gi noonu la ko tuddee moom Le Quotidien. Du samay kàddu de, kàddu yi journal bi la. Ma li journal bi wax lay wax, Mamour Dem. Le Quotidien nee na situation du monde du travail, mbirum xëy mi. Waaw, dialogue des sous, waxtaanu koppar gi daal dinañu ko def démb, mu fas yéene woy ba le 1er mai. Bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien, nee na licenciement, wàllum dàq gi gën di takkarnaase, dette intérieure, mbirum bor yu takkarnaase yi gën a bëri fi mu nekk nii, marché public, grève ak la ca aajowu sur la scène des débats, nekk na li gën a fees ci débat bi. Mbirum dàq gi gën a bëri, dàq ci bërëb liggéeykaay yi, bor yu bëri. Waaw, bëri na bor yi moom bëri na, marché public yi ak privé bi, journal ak grève yeeg la ca aajowu, grève yu ki journal bi wax na ko ñun Le Quotidien. Man li journal bi wax rek laa wax de. Waaw, Mody Guiro nee na il faut l'arrêt des licenciements abusifs. Waaw, Mody Guiro moom nee na dàq gu bëri gi daal la ñu war a bàyyi, dañu war a, voilà. Baydi Agne, les chefs d'entreprise wala les chefs d'entreprise nous disent que la situation est difficile. Ñi nga xamante ne ñoo yor bërëb liggéeykaay yi, ñoom nee nañ en tout cas mbir yi métti na trop. Premier ministre Ousmane Sonko moom la mu xamle, nee na l'État doit vivre selon ses capacités. État bi dafa war a dund ak na mu mane. Moom La Quotidien xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Les Échos, la mu xëyee ñun tey nee na Macky sort de sa réserve et lâche. Waaw, Macky génn na ci fa mu làqatu woon te daal di génni kàddu, bàyyi ay kàddu, maanaam tontu ci li nga xamante ne ñu ngi koy teg ci ndoddam ak i ñoñam. Ils n'ont qu'à travailler au lieu de critiquer mes 12 ans. Dañu war a liggéey te bàyyi sama 12 at yi ñuy critiquer, di ci xëpp suuf saa su nekk. La Cour des comptes fait des amalgames. La Cour des comptes daal day daal di num tuddati, am fii toppat ci fii ndong ci fee. Voilà, j'aurais pu être candidat à un troisième mandat, mais ah voilà, Mamour nee na j'aurais pu, waaw, dama yaakaar ma liirul bu baax. J'aurais pu être candidat à un troisième mandat, mais waaw kay, mënoon naa ne jël beneen candidat, jël sama beneen candidat pour troisième mandat, waaye ba lam ca teg mu ngi ca biir xool, mu ngi ci biir journal bi Les Échos. Je n'ai peur de rien, rien ne m'empêche d'aller au Sénégal et je n'exclus pas d'y retourner. En tout cas dàquma sax daal di retourner waat ci Sénégal. Jamono jooju Farba Ngom sous mandat de dépôt malgré la caution offerte. Ki nga xamante ne moo di Farba Ngom daal dinañu ko teg mandat de dépôt, donte ne caution bi nga xamante ne daal dinañu ko teg ci kaw taabal ji. Lii Quotidien moom la mu xëyee ñun, nee na Macky Sall sur le rapport de la Cour des comptes, wala mbirum Cour des comptes ak rapport bi ak la ca président bi fi nekkoon Macky daal di xamle. Une attaque à visée politique, mbirum attaque politique rek la. Lii Quotidien moo ko xëyee ñun. Buñ sukkandikoo ci ki fi nekkoon, ses avocats dénoncent une arrestation sans fondement. Arrestation boo xamante ne tegul fenn, moom la avocat yi kii di Farba Ngom Amadou di kaas, moom lañ loolu la ñu xamle. Lii Quotidien loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Moom journal bi Tribune nee na Macky apporte une cinglante réplique au tandem Sonko Diomaye. Moom président bi fi nekkoon Macky daal dina indi ay kàddu, maanaam joxe tontu gu saf-sap jagleel ko Sonko Diomaye. Journal Tribune loolu la xëy ñun ci xët mu njëkk mi. Procès bu jëm ci wàllu det gi ak mbirum politique giñ ci lal, moom journal bi xëy na koog ñun ci wàllu liggéeykat yi. Ba tey nee na je m'inscris totalement en faux contre ces allégations de falsification. Waaw, yi nga xamante ne nee nañ ay njuuj njaaj la, tax teguwul fenn. Je n'ai peur de rien, voilà, waxoon naa leen ko léegi ak leneen la ca aajow, tontu gaa nga ca kaw Tribune. Ñu dem ci beneen xët di Direct News, nee na une situation préoccupante pour les ressortissants. Situation bu jéggi dayo ngir ñi nga xamante ne ñooy dem ak dikk ci Sénégal. Rupture des talons de passeport au consulat général du Sénégal à Madrid.
Journal bi, consulat bu Sénégal foofu la ca Madrid, mbirum passeport ga talon yi lañ leen indiloon dafa daal di jeex, rupture ga maanaam dafa manqué. Direction ñëw ci ak ñun situation bu doy waar ci ñi nga xamante ne ñooy doomi Sénégal ya nekk foofu wala way tukki ya nekk foofu le war a dellu si seen réew wala nu lu ni mel. Direct News loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi. Avocat yi yëkkati nañ seen kàddu jëm ci mbirum Farba Ngom ak la ko aajow. Le Soleil xëyee ñun ci beneen xët, ci beneen xibaar ci jant bi: apaisement du climat social et moratoire sur les grèves. Dañu bëgg ñu daal di dakkal grève yi, amaluk waxtaan ngir am ci déggoo. L'appel de Sonko au syndicat, woote gi nga xamante ne Ousmane Sonko daal dina ko woote ñii di syndicat yi. Moom journal bi xëy na ko ñun ci xën mu njëkk mi. Le premier ministre: faisons preuve de dépassement, nañu am esprit de dépassement, am lu ñuy jomb waay, et des efforts sur nous-mêmes, sinon nous allons vers la banqueroute. Nañu takk suñu biir, lu ko mooy rek boo moytul fa ñu jëm du neex. Moom la Soleil xëye koog ñun di wooteeb Ousmane Sonko mi sàkku ci syndicat yi ngir Yàlla ñu daal di dem, voilà, ñu daal di teg ngànnaay yi. Moom journal bi xëye koog ñun, wala seen yëngu-yëngal gi, ngeen baal ma, ñu daal di teg seen i yëngu yëngal. La rencontre tripartite d'hier sera suivie par des échanges wala des échanges, voilà, c'est comme ça, des échanges, waaw kay, sectoriels pour arriver à un pacte social. Journal bi xëy ko ñun ci xën mu njëkk mi. Le Soleil, ñu dem ci Libération ak la mu libéré tey. Nee na dans les secrets de la procédure, procédure bi ak na mu jaaree ba tey ji ñu jagleel ko mandat de dépôt ci wàll mbirum Farba Ngom. Moom Libération libéré nañu ko ci xën mu njëkk mi. Le Témoin la mu témoigné: vers un consensus, en tout cas ñi ngi jëm ci wàllug déggoo. Amin, grande rencontre tripartite, journal Le Témoin loolu la témoigné ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci L'info ak la mu informé: la réplique de Macky Sall, tontu Macky Sall, moom rapport bi ak la ca aajowu Cour des comptes, li nga xamante ne moo di tëkku gi ak topp geeg daxante gi. L'info xëyee na ko ñun. Yor yor la mu yégal tey ci yor yor bi, nee na pour un nouveau contrat social, ngir ñu amal xaatim gu bees jëm ci dimbalanteeg jàppalanteeg déggoo gi ci sunum réew. Le PM Sonko péremptoire sur la situation économique actuelle du pays: il faut que chacun fasse un effort, sinon on va vers la banqueroute. Na ku nekk def la ko war, lu ko mooy rek fa ñu jëm du neex, mbirum banqueroute la ñu jëm. Te Yàlla na ci Yàlla musal. Moom journal bi ñëw ceeg ñun ci xëtam bu njëkk. Le Témoin, L'info informé ñu ko, Yor yor dëggal ko, L'évidence dëggalaat ko ci beneen xët: Farba Ngom en prison. Li ko waral mooy ginnaaw bañ ne woon 125 milliards la, léegi mu ngi ci 31 milliards, 31 milliards la ñu wax, au lieu de 125 milliards à 31 milliards de francs CFA. Tahirou Sarr moom tey lañ ko convoqué ci ajuma ji. L'évidence xëy na ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Réew mi Quotidien: rencontre gouvernement, patronat, syndicat, le parler cash de Sonko. Waaw, dëgg gi nga xamante ne Sonko daal dina yëkkati ay dëggam, dëggal ko foofu le ca fa nga xamante ne fa lañ doon toog ngir waxtaan, fañ toog, fa lañ toog di waxtaan, fa ñu soxla woon ngir ku nekk dëggal sa bopp, fañ doon dëggalee ku nekk boppam. Mu doon patronat yeeg syndicat yi, ku nekk fësal nga sab dëgg, waaye tamit moom Ousmane Sonko yëkkati nag dëggam. Moom journal Réew mi Quotidien xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ngeen baal ma, ñu dem ci le PM lance appel à sursaut patriotique. Na ku nekk wax, wane ne mbir mi daal mbiram la, wane ne ay patriotes lañ. Waaw, nous sommes tous des patriotes, nañu ko wane. Bu ñu sukkandikoo ci le premier ministre Ousmane Sonko. Wàllum tàggat yaram laa koy ndar keppee wala ndar keppa, wala laa koy ndar keppa. Record wàllum tàggat yaram la mu xëyee ñun, nee na Italie, Assane Diao, attaquant de Comme: Sadio Mané, un joueur que j'admire. Kii nga xamante ne dafa bëgg, benn attaquant la boo xamante ne moo nekk ca Comme, la mu bëgg nag mooy ñëw ci équipe A. Mu ngi ci yoon bi ngir war a intégrer équipe bi, waaye j'aime à penser jouer le mondial U20. Waaw, xale la, ndaw la, waaye tamit la mu bëgg mooy intégrer équipe nationale bi, rawatina jouer mondial U20. Te nee na Sadio Mané mooy idolam. Waaw, moom daal Sadio Mané la teg gët ngir xool fa mu teg tànkam, mu teg fa tànkam. Tabarkàlla. Record loolu la xëyandoog ñun ci xëtam bu njëkk. Looloo gën a fees ci boppu yéenekaay yi. Hadji Mamour Dem, loolu laa leen indiloon tey ci li gën a fees ci boppu yéenekaay yi jëm ci mbirum Farba Ngom. Waaw, mbirum Farba Ngom ak Li nga xamante ne teg nañ ko ci daan mu di mandat de dépôt, waaye tamit waxtaan ba.